Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne d'information bi nga xamante ne moom mooy Jàllale. Jàllale di leen jukkil ay xibaar yu leer te wóor. Ab monnaie locale boo xamante ne nag Ousmane Sonko mu ngi doon sàkku ñomal ko fële ci diwaanu Casamance. Loolee nag tax ba Abdoulaye Baldé daal di corriger ki nga xamante ne moom mooy Sonko. Bassirou Diomaye Faye daal di def ab réplique. Président bu UCS dafa jàpp ni nag leader bu Pastef ñàkk xam dëgg la wone ci li nga xamante ne dafay ay contraintes de compétences et d'encadrement financier ñu jagleel ko li nga xamante ne moom mooy ay collectivité territoriale. Abdoulaye Baldé li mu xamle mooy collectivité territoriale nekkul ab association, dafa nekk nag ab banqaas boo xamante ne nag dafa jokk ci état, ñu taxawal ab banque boo xamante ne nag ñu ngi koy duppee trésor public. Loolee Abdoulaye Baldé moo ko xamle, ay kàddoom Le Quotidien daal di ci jaaraat. Abdoulaye Baldé nee na bile proposition de loi nag jotul ngir ñi daal di ciy wax, te nag dafay jur ay lorange fi nga xamante ne moom mooy si réew mi ak suñu nekkin, te nag dafay metti ngir ñu taxawal ab régime financier des collectivités territoriales bi nga xamante ne nag ci décret lañ ko taxawaloon, mu nekk nag décret 66 510 bu 4 fan ci weeru juillet atum 1966. Maire bu Ziguinchor li mu xamle mooy lii di ab commune nekkul ab société boo xamante ne nag ay actionnaire ñoo ko moom ngir nag daal di koy bokk, waaye nag dafa nekk ab collectivité territoriale boo xamante ne nag dafa tëral ay règles yoo xamante ne nag du maire ba moo am sañ-sañ daal di koy soppi. Bassirou Diomaye Faye ba mu déggee yile kàddu daal dinay génn moom it daal di dal ci ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Baldé. Li mu xamle mooy Abdoulaye Baldé ak Seydou Sané amuñu benn programme boo xamante ne nag war nañ ko mën a taxawal, dañ fi nekkee lu dul ku daal di xalaat ak teg ñu daal di jaar ci gannaaw fas yéene ko yàq. Bassirou Diomaye Faye yemu fa, nee na nag ki nga xamante ne moom mooy Baldé ak Seydou Sané xam nañ ne jamono ji ñàkke nañ fa nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, moo tax ñuy def li ni mel. Bassirou Diomaye Faye yemu ca, dem na sax bala ñuy fàttale ay kàddu yoo xamante ne nag nee na président Macky Sall moo ko yëkkati woon atum 2019, gannaaw ba muy xamle ni Casamance bu fekkente ne dañu bëgg a bokk fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal nañu ko votel. Loole nag Bassirou Diomaye Faye xamle ko, nee na nag ñoom ñooñee ba Macky Sall waxee li ni mel du benn kàddu boo xamante ne yëkkati woon nañ ko ngir daal di koy toon, defuñu lu dul tëj li nga xamante ne moom mooy seen i gémmiñ. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee fi ruusandi woon ci xibaar, ñu leen di sant di leen gërëm di leen di wax nag ngeen wéy di suivre programme yu jàllale.